Waxee nu taxaw ne ah oui, dafa war a am baat.
Ah oui.
Dafa war a am baat, c'est très normal. Oui, la dame kii jàpp seen làmmiñ dama ko daa koy taqal, dégg nga, ngay wax ñu yóbbu la ci kaw soo dóoree. Ndax man li ma bëgg a laaj Iran Ndao, Iran Ndao, yow yaa ko wax, man maa taxaw dégg ko nga ne ah jekkul jaaduwul, waaye nag su ko neexee nga laaj ko boppam mu bañ. Man rek lenn laa lay laaj Iran, moom su ko neexee nga laaj ko boppam mu bañ, waaye man ndax sañ na maa xeex?
Violence baaxul.
Laajuma la Iran Ndao laa laaj.
Ma lay tontu papa Iran.
Iran Ndao, ndax sañ na maa xeex?
Violence baaxul.
Xam nga moom sañ naa lànk bañ, man laa wax, man ndax sañ na maa xeex ci sama alal? Dama lay laaj rek Iran.
Luy sa alal?
Xëccuwuma de.
Luy sa alal?
Li ma defoonu can.
Ki nga takk sa alal.
Jëndoo ko de.
Li ma defoonu can mooy sama alal.
Jëndoo.
Man daal damay laaj, sañ nee nga jékkut, waaye nag su ko neexee bañ. Waaw, te man sama yëf la, man soxla naa, man mënumaa weesu fii ma toll, mënuma ko weesu, soxla naa, soxla naa, ndax su ma neexee xeex. Man loolu rek laa laaj Iran.
Nga muñ mooy gànnaayu jullit.
Laajuma la. Yow yaa may muñ loo.
Mooy gànnaayu jullit.
Man yaa may muñ loo.
Mooy gànnaayu Ma ne
Saw yoon mënumaa muñ.
Yaa ne muñ kenn du
mooy gànnaayu jullit.
Waaw, mënumaa muñ, damaa soxla, mënumaa muñ.
Nit ku baax day muñ, surtout dans les Muñ mooy gànnaayu jullit.
Lu may muñ? Lu may muñ?
Nit ku baax day muñ.
Waaw.
Mais di xeex di dóore ndax lan laaj ma.
Waaw, da nga Da nga ëpp.
Ma bañ nga dóor.
Waaw.
Mais c'est Li ñuy dégg nii, c'est dangereux.
Man maa ko moom. De man damay laaj rek.
Nga moom Ñàkk ko moom.
Iran laay laaj. Moom nee na jekkul, waaye su ko neexee bañ.
Ay doomam ñoo
Muñal.
Iran Ndao, li ma lay laaj, ndax sañ na maa xeex?
Nga muñ.
Léegi yaa Seyda dina la tontu, doomam a ngi fi toog wala yaa Seyda doyu la.
Waaw, yaa Seyda
Ba tey, ba tey, waaw. Ndiogu Gueye Babou Mbenda, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Bàyyi dédicace yi ngay dugal ci biir kii bi.
Ndiogu Gueye Babou Mbenda, moom lañ tuddee Ilimaani Tiwaawoon.
Ci biir kii bi. Sama waa ji. Dëgg la. Waaye bàyyi dédicace yi ngay Nam naa la.
Waaw, moom lañ tuddee Ilimaani 40 ans Ilimaani Tiwaawoon. Ndiogu Gueye Babou Mbenda, maa ngi lay nuyu bu baax. Maamu Waly Ballago Seck, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ayca papa, jërëjëf Fall.
Ndiogu, Ayca.
Ayca, léegi xam nga lan laa bëgg, lan laa la bëgg a ñaan.
Waaw.
Papa Fall, sama xarit, da ngaa gën baax.
Jaruma dànkaafu, jaruma dara. Madame Diallo kii, maa ngi lay nuyu bu baax Fatou Seye.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay nuyu de.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi ana ABS.
Ma nga fa, mi ngi si jàmm bu baax.
Ah Alioune Badara Sarr ah.
Mi ngi lay nuyu. Mi ngi lay nuyu bu baax.
Waay, Waaw.
Waa bureau bi yëpp ñu ngi leen di nuyu. Ñoom ñëpp, ñoom Abdoulaye Ly, di nuyu Thierno Gakou, tout le monde.
Thierno Gakou.
Ñu ngi leen di ziar, di leen bëggee baax. Papa, da ngaa sañse.
Waaw, man.
Waaw, Rek.
Yaa toujours vert. Vert yi bari na.
Yaa Seyda, yow mënoo maa bàyyi affaire
Mais xoolal kër yi yow tamit. Non, non, lii soo sax waroon ko.
Réew mi Réew mi dañ laa bëgg Fall.
Mi ngi nii, xoolal nag yow tamit.
Vert yi dafa bari sax.
Da ngay am classe, toog jàpp sa ñaam.
Ñàkk man.
Loolu laa bëgg. Am classe toog.
Man jigéen ñëwul fii gaare oto bu rafet taxaw Dama lay wax, jigéen
Déedéet, yow laa waxuma jigéen bi.
Nga ne?
ñëw na, jigéen ju am classe ñëw na fi taxaw. Barke borom Tuubaa gaare.
Waaye yow
Ni lan?
Pour lan?
Ni lan?
Ah.
Ne la.
Koo bëgg.
Daf maa itteewoo. Sofia ne ma bul dem. Waaw.
Ñëw gaare fii oto.
Barke borom Tuubaa.
Dama doon agressé de.
Parce que lan?
Heureusement ba nga demoo.
Walaay yàq nga la. Walaay agressé wu.
Heureusement Fall.
Mais pour man paa bi kenn nobatu ko yëpp.
Ah.
Man pour man kii kenn nobatu ko.
Ah, sama papa gis nga.
Loolu laa foog.
Père, kooku da la bëggoon sàcc. Xam nga temps yi mooy temps yi ñuy sàcc bàyyi di dagg seen baat.
Da nga maa iñaane.
Daf la bëggoon sàcc.
Da nga maa iñaane.
Ñàkk suma Boo demoon sa baat bi
Defuma lenn. Yow ku soxor nga, yow. Yow ku iñaan nga. Kii gaare ab kaay taatam daw dama dugg, yéen ñëpp ngeen ngoyaalu ci man ne ma doo dem.
Boo demoon-
Ndax iñaan. Barke borom, non, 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 non.
Bëgguñu sa Rey lañ la naroon defe de.
Barke borom rey.
Non, dañ doon bañ ngay mos ci pizza yi, que dañ bëggoon nga tumuranke rek.
Bu keneen ñëwee rek mu dem.
Waaye-
Dañ doon bañ, dañoo bëggoon mu tumuranke rek. Bañ mu mos ci pizza yi.
Xam naa kooku daa bëggoon, daa laa bëggoon a teral.
Ah.
Laa bëggoon a teral, nga xañ na ko.
Waaw, mais ñii
Xam naa ko ja magum yàlla la doon wër.
Tuubaa billaahi.
Waaw papa, toogal.
Ñu taxaw wax a wax a wax.
Ñu xañ la.
Joxal téléphone yaa Seyda.
Wallaay.
Nga toog wax la, xam nga lan laa bëgg.
Bi ne xëcc ñëw naa, waaye suñ ma booba xool ma dem.
Déedéet, xoolal.
Wallaay.
Yi ngay def nii ay xëcc sa geste yi kii dafa am ak sañse bi.
Non, non, non.
Soo sañse da ngay toog tegal say tànk am classe.
Bi ñu lay xëcc ñëw naa, suñ ma boo waxoon ma rek. Yow jubóo.
Da ngeen maa waroon a bëmax ci biir.
Yow jubóo.
Nga ne bi lay wolof la nga ne bi lay xëcc.
Yow. Yow jubóo, yow jubóo.
Bi ngay xëcc ñëw na.
Barke borom Tuubaa maa gën a Wallaay yoonu ndar wi maa ko gën a Yoonu ndar wi maa ko gën a Barke borom Tuubaa.
Yow jubóo. Yow jubóo, jubóo, jubóo. Biñ la xëccoon.
Dañu war a continuer.
Waaye yàq ngeen sama teraanga.
Yàqal ngeen ko nag.
Sama teraanga yàq.
Waroon nañ laa bëmax.
Faal.
Xam nga lan laa bëgg.
Faal.
Nga respecté prix temps de parole lu jàmm. Fall, dama la ko ñaan.
Waaye yow loo may dànkaafu?
Dama lay ñaan.
Su wax jotee damay wax, ku fi wax loo waxuwut damay wax de.
Mu neex.
Jotee di nga wax.
Ba léegi man ànduma ak kenn.
Waaw.
Bu kenn far ak man, faruma ak kenn.
Commencé.
Lu waay bëgg nañ ci dem ba bët set.
Ba mu neex.
Jigéen du fi amee baat. Barke borom Tuubaa Mbàkke.
D'accord, xam nga dégg nañ la, comprendre nañ la.
Waaw, jigéen du fi amee baat.
Léegi dañu Waaw, dama bëgg juste nga déglu ñeneen ñi ñu introduire.
Loo may dànkaafoo? Lan? Bakkan la.
Introduction bi rek laa la ñaan, ñeneen ñëpp.
Ah, ñeneen ñan?
Léegi nga toog déglu say, am na ay message yu war fii sax, nga toog seetaanaale ko.
Ñu saaga.
Sa téléphone. Xaw ma saaga liiru ma ko.
Déedéet, saagaw la.
Ñëpp da lay apprécier.
Liiruma ko, mais tu te concentres sur ton téléphone ndax ñu am tuuti temps de
Kan la?
Kenn saagawu la.
Waaw, ba kii Fallou Niang la.
Maa ngi ñëw ci yéen.
Waaw, ba kii sëñ Fallou Niang la.
Damay gestu papa, lire ko, jarul nga ko lire à haute voix.
Yow yaa ko jox, boo ko liiree day gis muy wax.
Waaw. Ba kii Penda Fall bu Adama Sène la.
Waa léegi géré ko yéen ñaar.
Cheikh Adama Sène bu sëñ Abdou Karim.
Andi téléphone bi vi ko yow.
Cheikh Adama Sène bu sëñ Abdou Karim.
Léegi
Adama Silla, maa ngi lay nuyu baax.
On parle de prise de décision. Ñu gis ne Sénégal lu ñëpp bëgg la, c'est-à-dire place ñëpp bëgg la, que ça soit góor, que ça soit jigéen. Xale yi ndaw ndawaan yi sax, boo leen bàyyee ñu décider seen bopp, te fekk ne am nañu kilifa. Loolu la ñuy waxtaanee. Père nag laal na ay points yu important. À chaque fois moom day bëgg ñu dugg ci couple, mu nekk lu aussi lu am importance, ndax couple tamit ci la ñuy amee doom, ci la ñuy fonder une famille, et ñooñu noonu ñooy génn nekk ci société bi. Quand on parle de prise de décision, jigéen ñi am ci wàll, parce que dañu nekk société boo xam ne temps yi la changé rek, on va dire année yi la changé, mais jigéen ñi amuñu woon parole wala amuñu woon décision ci lépp lu nga xam ne mi ngi xew ci société bi.
Waaw, en fait, jigéen amuloon parole bien avant sax les sociétés.
Bien sûr.
Avant yenn prophètes yi, jigéen amuloon parole. Heureusement que li ko soppi religion la d'abord. Li ko njëkk soppi religion la. Mooy ne foog naa après peut-être yaa Seyda wala beneen nitu xam-xam dina ci ñëw, ni ñu leen doon traité démb, ni ñu doon traité ñun démb, gas suul ak yeneen ak yeneen, dem ba évolution am, jigéen di juddu, ñuy wax ne culturellement parlant source de wërsëg la ak yeneen ak yeneen. Culturellement parlant amuloon place. Ñu dem ba am na ko fi toogoon, xam ban émission, di wax ne nit ñi dañ doon ñaan sax Yàlla après taawloo jigéen. Soo demoon derrière, c'était quasi impossible, da nga daan am doom bu jigéen sax mu jur gàcce ci yow. Ñuy avancer, diine di ñëw, loi di ñëw, leneen ak leneen di ñëw, mais du ñu jaxasee loolu parce que looloo tax généralement bu ñuy discuter ci ay thèmes dañuy perdre. Mais damay ñëwaat ci thème bi ni prise de décision, indil la famille, indil la société, indil la amitié, ni la à qui la dernière décision, ma ni la l'autorité ou la concernée.
La concernée.
Waaw, l'autorité ou la concernée.
Qui est la
Dañoo lim ñetti pàcc, dañ ne la famille, ami, société. Ma ne la pour répondre à cette question, l'autorité ou la concernée.
Mais qui est la concernée?
Maa ngi ciy ñëw. L'autorité, quand on parle de la famille, maanaam tey boo duggee ci biir kër, ñu def composition familiale, ñu ne le chef de famille ku góor ki la. Danaa ci ñëwaat sax chamboulé waat lépp. Ñu ne l'autorité ku góor ki la. Ñu avancé tuuti, bu la sa papa yoree, yow ku jigéen ki wala xale yi ci kër gi ba bàyyi sa borom kër, moom mooy nekk sa kilifa. On parle de kilifa ci titre. Titre d'abord, maanaam yow sama yaay nga, yow sama jëkkër nga, yow sama nangam nga, loolu titre la. Titre nag ak mate du benn. Kilifa dana war a jël décision sax delloo ko soxnaam ndax xam na ne matul la mu doon. Non, waxuma soxna si taxaw ne day jël décision. Il faut écouter avec de la sagesse, papa. Quand on écoute avec de la sagesse, dañuy comprendre. J'ai dit kër am na kër yoo xam ne góor gi ci boppam ka war a jël décision.
Mu ne delloo ko jigéen ji ndax matul la mu doon.
Décision da koy delloo ko jigéen gi ndax mateewul jël décision.
La ilaha Ate mata denc jabar.
Ma dem gën a approfondir.
Mat.
Mata denc jabar taxut nga mët borom kër. Di nga mat a denc jabar, ñu takkal la soxna te amagoo maturité yor jabar. Il faut qu'on arrête ci société la ñu ne di lëndëmal nit yi. Am na góor yoo xamante ni dañuy demander seen avis soxna, non pas parce que nangam, mais dañoo décision yu mel noonu soxna si moo ko mën a jël, moo ko ci mën a. Am na ñoo xam ne dañ koy xelal mu génne ko. Y a beaucoup d'hommes, décision yi ñuy jël, ça vient de leur femme. Du tapette, du ragal, c'est parce que xam nga ne nit la comme yow, amaana ca lañ lay laaj moo la ci ëpp xam-xam. Donc yow du la Yàlla du la may cër yëpp rek nga aakimoo lépp. Parfois di nga jël décision ba jël décision ci lu warul. On n'est pas en train ci xel, dama ni boo ñëwee ci mérite, boo ñëwee ci mérite, kan mooy kilifa? Ñu ne la boo duggee ci kilifa, waajur bu góor bi mooy jël décision ci famille. Ñu ne la waa après ku jigéen ki, ñu ne la borom këram mooy kilifa. Wante quand on parle de prise de décision, am na góor yu may seetaan yuy diisoog seen soxna. Et le dernier mot revient à la femme, parce que ñoom la, ku nekk ak sa composition. Nga dem ci beneen famille, ku góor ki ne man lépp man maa koy def, comme Yàlla mën la cëralee loolu, décision yëpp laa koy jël. Nga jël yenn décision mu bouleverser famille bi, yàq famille bi. Kon yow, pour say titres ak say prestige, tu as détruit toute une famille. Je vais y revenir, je vais aller plus loin. Nga ñëw ci amitié ak société. Amitié, c'est beaucoup plus large, parce que man bu ma ñëwee amitié rek damay jël influence. Am na xarit yoo xam ne dañ lay influencer ci sa décision, nga war a décider, ñu influencer la ba nga décider le contraire. Donc foofu damay brosse rek ne Yàlla nañu Yàlla may ay xarit yu baax.
Pour que boo leen di laaj conseil sur les décisions à prendre, ñu mën la conseiller conseil bu baax. Ma tëb dem ci société pour ramasser encore, ñëwaat ci am. En fait, quand xoolal, jigéen du am baat, c'est trop dire. Dañu toog, kilifa la, màggee ci réew mi, yaroo fi, dugg ci armée, gis fa ay commandant, gis fa ay jigéen yuy décider. Kilifa màggee fi, yaroo fi, dugg ci société, gis ay PDG d'entreprise nekk ay jigéen, di jël décision, dernier mot bi di leen revenir. Nga ñëw rek buuf lu mel ni sujet bu mel nii rek naan baat jigéen du ko am, décision jigéen du ko jël. Na ne ci biir famille ñu nangul ko ko ndax époque am moo tax ak jamono. Mais une femme a toujours le dernier mot bu fekkee ni moom moo yor entreprise. Wala tey boo nekkee armée, armée sax c'est beaucoup plus pire, ndax armée dañ naan la les ordres sont faits pour être exécutés.
Exécuté.
Donc yow da ngay ñëw foofu, yow nekk punkalum góor, jigéen di la jiite, di la jox ay ordre ngay exécuter de gré ou de force. Maintenant, quand on est dans une société boo xamante ni les gens te poussent à prendre des décisions sur des gens, vivre en communauté et en société amatul, parce que dañ lay influencer. Da ngay toog ci gis-gis Père Mbaye Ngoné di wax ay sujets yoo xamante ni sax donte am na xam-xam de, mais am na domaine yoo xam ne da koy rëcc, maîtriser wu ko.
Dëgg la.
Mais au nom de kilifteef dañ ko koy bàyyil muy wax.
Waaw, lu mu wax ñu ne gongo.
Su ma defee loolu, bul nangu loolu, nga taxaw daal ne du dëgg.
Mais bu wee
Su ma juumee nga taxaw. Il ne faut pas hésiter à me mettre les points sur les i.
Du ma wax du dëgg. Du ma wax du dëgg, mais su ma waxee di nga xam.
Yéen nag maa ngi leen koy wax. Li mu wax dëgg la.
Non.
Dina am góor ñoo xam ne bala noo def faw dinañ jël
Papa, bàyyi ko mu yeggale.
Non,
Bàyyi ko mu yeggale.
seen soxna teg ko, laaj ko ba xam
non, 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 non,
Waaw,
lii nan lay def ak moom.
non,
Waaye
léegi pourquoi ngay répété?
jamais,
tamit gis naa ci ay soxna yoo xam ne jant boo leen laajee ne leen nangam lii ma jëm nu may def, nu
Mais loolu lay wax, lu tax ngay répété wu?
jamais.
wax la la leen arrangé.
Waaw, d'accord, léegi après yow sa temps sa temps bu jotee nga wax loolu, mais Sophie mu yeggale, mais Sophie mu yeggale.
Nu wax la la leen arrangé. Waaw, am na jigéen ñoo xam ne non daf may rek te su ñëwee dama koy fàtte.
Waaw papa, dinaa la noteel yëpp.
Am na jigéen ñoo xam ne soo leen laajee pexe nu wax la la leen arrangé.
Non, man je vais pas lui dire lii dëgg
D'accord, soo eggale.
Ah déet, li ma la waxit am na de.
la wala du dëgg, ndax kilifa kenn du ko wax lii du dëgg.
Ah déedéet. Waaw. Ah
Dëgg la, dina xam.
Wante boo waxee dëgg am, dëgg du bejjaaw, dëgg du bejjaaw te dëgg amul aaj.
waa kon waxuma dëgg. Am na jigéen waa kon waxuma dëgg.
Doo ko wax lii nga wax du dëgg de, wante boo waxee dëgg, bu wéetee ak grand boubam drap fa mu toog, dina xam ne lii dëgg la.
Waaw. D'accord, waaw.
Encore une fois, on vit en société et c'est là que c'est dangereux, où les prises de décision yow nga koy imposer doomu aadama yi.
D'accord, waaw.
Il faut que les gens apprennent. Xoolal ba ci famille, da ngay war a nekk góor, war a takk soxna, sa waajur du ko teg ci diine, du ko teg ci listixaar li la diine sant ne la seet. Bu seetee ba gis lu safaan, am nga droit ñëw ne sa doom par exemple: ah, man de Sophie Gueye mii nga bëgg takk, lii laa la gisal ci baatin, lii la ci Yàlla wax. Dama bu ma ne la waaw waajur looy wax nii, nga ne ma dama dem ci ustaas nangam, ci diine mu teg ko ci nangam.
Acca,
Yaay ma ne la waaw, waa léegi boo ko tegee ci waasoog mbaa deret nag, yow ki nga xam ne tu dois prendre la décision finale ak sa bëgg-bëgg, Sophie Gueye neexu la, géwél la mbaa ñeeño la mbaa nangam la, nga tas nga jël décision parce que yow yaay kilifa.
ak sa bëgg-bëgg.
Sa doom bu góor dem bàyyi ki mu bëgganteel, amaana sax fa la wërsëgam ak njaboot bu barkeelam ne nga takkuloo ko beneen nit. Donc parfois il y a des décisions yoo xamante ni bu ci Yàlla li Yàlla wax sax waajur topp ko ba, mais bu ko topp ca la ma neexul. Kon nag même le dernier mot parfois ne revient pas aux parents, mais culturellement parlant, ak cër ak cërale ak respect ak rafetal day tax ñu delloo lépp. Wante nag nit buñ la jox lépp, Sophie, nga jël lépp.
Nga jël lépp. Jërëjëf Guèye. Ayca, ñu daal di tourner ci madame Diallo. On va lui laisser le soin moom itamit moom mu ñëw ci introduction. Ñu ngi waxtaanee lu am solo muy prise de décision. Ñu nekk ci société boo xam ne jigéen ñi ngi góorgóorlu góorgóorlu boo xam ne fu ñu dem dañuy diriger te elles le font vraiment bien.
Merci madame Diallo, maa ngi leen di nuyuwaat encore une fois, di ziar ñëpp, di fas yéene indi
Xol baa ngi dagg, ma ngay tiipatu ci suuf.
suñu xalaat rek ci
Yow lay tiipatu?
Man lay
thème bi.
Ah.
man la ci photo.
Macha Allah, ñuy wax ne góor mooy samp kër, waaye jigéen mooy samp yaatu ak muñ.
Dëgg la.
Loolu boo ko déggee, père, dama koy rejoindre tuuti, ndax lu tax? Parce que démb dafa am, tey am. Te tey buñ ko bëggee doxal, dañuy jëli démb ñëw indi teg. Li tax ma wax loolu mooy ñun dañu juddu fekk suñuy yaay am na ñu toogee woon ci suñu këri baay. Te foog naa ne boo bëggee jur doom ju ne dama ne ñëpp déglu ko, bu sa boroom kër ne dama ne yow danga koy déglu, du dëgg?
Waaw.
Bu nu ñëwee foofu mooy diine ak jamono la ñu wax. C'est vrai que qu'on soit émancipé day taxaw parce que ci jamono boobu la ñu nekk di ko dund. Mais warul tax ñu fàtte li nga xam ne moo nekkoon démb.
Ndax bàyyi da daan ñëw ci kër samp ko. Indi ñeenti soxna teg. Ñoom ñëpp ci benn kër la leen di teg. Kër ga ëtt ba day yaatu. Benn ndaa moo fay am, fa la ñëpp di naane. Bu ndab li tegoo, ñëpp ci regroupé wu ñëw toog. Loolu dafay raffermir lien parental yi. Doomu bàyyi miinante, ñiy judd fii seen tante yar leen ba mu mujj mel ni ñoom ñooy seen ay yaay. Donc suñ fekkee dañu wax thème bi tey, ñu revenir ci thème bi, man damay gis ne dama koy delloo ci communication d'abord, ci waay ay waay dencante. Da nga lim sànq trois points yu génnee ci thème bi, père, mais man lépp dama koy delloo ci initialement ci dañuy delloo weñ sa mbànjaxaan nga ni ko El Hadj Mansour di waxee. Loolu mooy ci biir kër gi, fa nga juddoo yow nañ lay yaree noonu ngay génne ba foo dem nga yóbbu ko fa. Tey jii boo nekkee ak sa borom kër, dëgg la moom moo yor baatu kër gi, mais communication mën na def ba nga xam ne tey am na décision yoo xamante ne su ko dee jël mën na la cee laaj yow sa xalaat. Mais sa xalaat tamit nga joxe ko warul tax nga foog ne yow ku góor ki yow yaa am autorité ci moom. L'autorité lui revient toujours. Mais ci kaw communication ak ni ngeen di dundee yéen ñaar. Seen ménage neex. Ménage boobu neex, ay doom juddu ci, ñoom ñooy génn ci kër gi. Dem ca fa ñuy liggéeyee, mooy li Sophie Gueye wax, dem taxaw ci yenn espace de décision yi. Taxaw di jël seen ay décision, te buñ ko jëlee kenn du leen ko teggiloo. Loolu yëpp ci biir kër ga lay doore. Donc man ma jàpp ne rek autorité, prise de décision ci biir kër, loolu yëpp ci communication lay doore. Nga xam aussi li la sa diine sant, nga tënku ci loolu, ndax boroom kër, xam naa Benoît dina ma mere, boroom kër wax dëgg yàlla mooy c'est le chef de la famille. L'autorité lui revient de droit. Donc tey su fekkente ne décision daf ko jël delloo la ko yow en tant que jigéen, da nga war a xam ne aussi kii sa boroom kër la. Yow itamit nga bañ li Sophie Gueye wax, ñu jox la lépp nga jël lépp. Foog naa ne loolu laa si amoon moo ciy wax pour le moment ñu
Oui, bien sûr. Yaa Seyda. Aïcha, ñu bàyyi la yow tamit nga ñëw ci li ñuy waxtaanee, daan ñu ci wax tuuti rek ci ndorteel gi la la ci diine wax.
Waaw, jigéen dañ koy déglu mais kenn du jëfe li mu wax.
Même bu fekkee li mu wax baax na.
Xul mbaaxaa la.
Jigéen.
Waaw, xul mbaaxaa la.
Dañ koy déglu mais kenn du jëfe li mu wax.
Xul mbaaxaa la.
Wallaay.
Xaw ma ndax ni ma wax nag di ngeen ko dégg.
Waaw, ma déggin la nag.
Xam nga tubaab Ay tubaab lañu, mën nañ ko bañ a dégg.
Ñoom nag su leen neexee yóbbu ko feneen. Attention, ay tubaab nanu. Kii damay dem bureau, ab bureau la yor, bureau dàqunu koo jàng. Barke borom tubaab àddina yéen li may xam ngeen ko. Xam ngeen ne madame Diallo Fatou Seye mii bureau la yor. Man mii damay dem bureau te dàqu leen koo jàng, waaye gis nga noonu lay indil.
Ko madame Diallo laa xam ne am na bureau ak oto kër. Ni nga ko def nii.
Waaw, dama koo xam.
Ni nga ko dalalee.
Waaw, dama koo xam.
Am na bureau, am na oto, am na kër.
Fii ngay nekk di ko
Kii bu nekkoon keneen.
Intellectuel la de. Mais da koo jël lépp daal gas ba mu xóot, jël ab tànkam suul ca.
Waa léegi.
Daal di indi démb.
Waa léegi bàyyi ñeneen ñi Bàyyi ñeneen ñi ñu Trop gentil.
Nos descendants, nos ancêtres. Waaw, dama lay wax. Dégg nga, gis nga mun na ay tubaab, ay tubaab nanu.
Bàyyi ñeneen Yaa Seyda, Nga ni jigéen Nga ni jigéen dañuy déglu la muy wax mais doo ko jëfee.
Mais ñu déraciné. Doonoo génn xeet. Déedéet, bu ko jëfee mukk.
Danga koy déglu mais doo ko jëfee.
Da nga koy déglu mais doo ko jëfee.
Dafa am benn aaya bu yàlla wax mu ne wa amruhum shura baynahum.
Waxal ci kaw yaa Seyda, bu ko raay, bu ko raay raay.
Waaw.
Raay.
Yàlla dafa ni ci alquran yonent bi wa amruhum shura baynahum.
Waaw.
Indi contexte.
Maanaam?
Waaye nag fa iza azamta fa tawakkal ala allah.
Ak fu mu ko waxee ak noonu la demee.
Dani ko
Contexte bi.
Ki moo leen gën a pànk.
Del
Barke borom Tuubaa Mbàkke ragul kii Fall la sant de.
Yaa Seyda nga ne moo ñu gën a pànk.
Ab ceddo la de.
Yaa Seyda, bismillah.
Dani ko del waxtaan ak ñoom.
Waaw.
Di leen déglu. Mais nag bul jëfee li ñu wax. Maanaam fa iza azamta fa tawakkal ala allah, déglu kii, déglu kii, déglu kii. Mais bu desul lu dul jël, maanaam jëfee, joxe décision ni li muy am, yàlla mën a def ko nag da nga wakkilu ci yàlla.
Nga wàkkirlu ci yàlla.
Léegi moom loolu mooy li sam
ngay indi ci contexte
Nañ ko baal.
Li sam papa wax sànq dëgg la, man damay dugg direct.
Waaw.
Damay dugg direct ci thème Maanaam jigéen Mën nga koo déglu mu xelal la.
Barke borom Tuubaa.
Mais ban jigéen ngay déglu mu lay xelal?
Ban?
Ak yan xalaatu jigéen ngay appliquer? Ñun ñëpp ay jigéen la ñu ah. Parfois nga am doole boo xam ne ci sa jëkkër par exemple. Xam naa fa la ñuy jëm ci thème bi. Parfois nga am doole boo xam ne ci sa borom kër. Yenn saa yi nga wax dëgg de. Yenn saa yi tam nga njuuy.
D'accord.
Parce que ay jigéen lañu rek nag. Surtout boo amee yenn doole yi ci
Waaw, ci moom, waaw.
Da nga koy jox dëgg, di ko jox dëgg ba mu yàgg, après benn jour da ngay njuuy.
Njuuy.
Am na ñu mel noonu.
Waaw.
Moo tax ma ne la jigéen des koy déglu, mais kenn du jëfe la mu wax. Waxu olof la nag. Waxuma kenn du jëfe lu jigéen wax de, déedéet. Mais loolu wax la joo xam ne Ëmb lu bari.
Du xóot. Lu bari xóot.
Xam nga tey wax nga sànq lu am solo. Ñi ngi xeex baatu jigéen, kaddu jigéen. Jigéen dafa war a am kaddu. Jigéen dafa war a am baat. Ban baat la jigéen di am?
Ban?
Ak ban kaddu la jigéen di am? Man loolu lay laaj.
Ban, Sophie Gueye?
Yan décision?
Ban baat la jigéen di wut?
Ban jigéen, ban kaddu la jigéen di xeex tey?
Sophie, ban baat, Sophie Gueye?
Mënoo ma Bàyyi yow, bàyyi ma.
Ban kaddu? Ban kaddu la jigéen di wut ak lan la koy doy?
Lan la koy doy?
Man question la bu may teg rek.
Lan la?
Waaw, Man balaa question bi, indil contexte bi Yàlla doon waxee ba yonante bi ci période
Fu ngeen jëm?
Waaw.
boobu.
Dafa bëgg nag góor muy am kilif, muy am fulla ak fayda ci këram.
Fulla.
Téye baatam.
Doyloo Yàlla bi la doon indi.
Wàkkiirlu, waaw.
Xam nga parfois nga jël benn décision boo xam day metti.
Déglul ci humilité.
Du arrangé.
Wàkkirlul ci Yàlla.
Du arrangé jigéen ñi. Bu ko defee fulla moo yeggale décision boobu. Pourtant yonent bi doon na déglu jigéen ñi de.
Kan moo doon première conseillère yonante bi?
Sallallahu alayhi wa sallam.
J'ai juste une question.
Xaaral ma yeggale. Xaaral ma yeggale.
Waaw, non, waaw, léegi dañ lay poser question.
Non, xaaral ma yeggale.
Première conseillère yonante bi te mu doon appliquer ay waxam, kan la?
Xaaral ma yeggale.
Ci xeex, ci xeex.
Xaaral ma yeggale.
Stratégie de combat.
Xeex sori na ca biir kër gi faal.
Stratégie de combat.
Dañu may yaa Seyda Sow.
Xaaral ma yeggale. Ba loolu da ngeen may réeral. Xam nga Sophie, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déglu na ay jigéen. Déglu na ay jigéen. Appliqué La ñu wax.
lañu wax.
Te booba góor ñaa ngi toog. Ay góor yoo xam ne moom rek lañ doon déglu. Mais tey góor ñooñu moom wax na ñu bañ. Jigéen moo jóg wax. Te booba mën naa wax ni maanaam comme tey jii président Macky Sall génn rek joxe benn décret. Ñëpp bañ, ñëpp rasu. Xam nga loolu kenn ñemewu ko.
Déedéet.
Même boo dee bañ soxol da ngay nangu. Ñëpp bañ. Yonent bi dund na loolu ak ñi nga xam ne waxuma lay ministre, mais ñi ay saxaaba lañ, dañoo joxoon seen bakkan yonent bi. Yonent bi wax ñu lànk man ko gannaaw. Mais jigéen moo jóg dugal yonent bi ci néeg bi ni ko defal nangam ak nangam ak nangam, conseil yonent bi ñu génn.
Jëfe.
Te àddinaa doon tukki de. Yonent bi génn rek appliqué affaire bi.
Merci, c'était ma question, merci beaucoup.
Kon parfois jigéen, yonent bi doon jigéen ñi doon nañ ko rigal mu koy def.
Contextualisé.
Loolu yëpp nag dafay jàngale ni jigéen am na kàddu. Toog na ci Assemblée nationale, jigéen ñi ak góor ñi ñuy waxtaan. Góor ñi wax, jigéen ñi ñoom dañu am kàddu. Benn jigéen bu ñuy wax Asmaa bintu Yazid mu ne tey damay indi ay dalil. Mu ne man de am naa kàddu ci kaw góor ñëpp a ngi toog. Après xam nga fii boo góor ñi dañu commencé di xoolante, mais am na milieu yoo xam boo fa nekkee sax doo sañ a sëqatiw jigéen, parce que amoo ci droit. Mais bi mu ne am naa ci kàddu, ku gën a màgg yonent bi am na? Amul de. Saxaaba bi ku leen gën a màgg am na? Mais bi Asmaa ne am naa kàddu, man député laa, mais am na ay jigéen yoo xam ne ñu ngi ci sama gannaaw te seen kàddu ñoom ñëpp dañ koo boole jox ma ko, damaa bëgg a wax ci Assemblée nationale. Yonent bi ni ko waxal ba pare nag lan moo gën a rafet sax question bii nii tegal ko ci. Mu ne góor ñi dañuy dem jihaad, góor ñi bu amee ku faatu ñoom ñooy dem, ñoom ñooy dem ci lii, ñooy dem ci exemple, ñooy dem ci tudd yi, ñooy dem ci takk yi, ñooy dem nangam nangam. Ñun moom ci kër yi rek la ñuy toog di ëmb, di wasin, di leen yoral seen doom yi, di leen toggal ñuy lekk, di nettoyer seen kër yi. Ñun lii rek lañ fi nekkee. Yonent bi ne sallallahu alayhi wasallam ne ay waay, amul question wala wax laaj bu gën a rafet laaj bi, laaj ko gars yi ne leen est-ce que am na. Pour valoriser li nga xam ni valoriser kaddu jigéen. Après yonent bi ni ko li ngeen am moo dàq. Yéen jigéen ñi li ngeen am looloo dàq. Gis nga loolu ñu am nag, foofu la question bi looloo ñëw ci penc mi tey. Gis nga teraanga jooju nga xam moom la ñu yonent bi joxoon ne li ngeen am looloo dàq mooy toog ci kër yi.
Bañ a génn kër yi di taxawaalu. Bañ a nekk ci àll fu ne ngeen taxaw naan dañuy laaj ay droit, suñu àq ak suñuy yelleef, bàyyi li nga xam ne loolu lañu leen sant muy kër gi. Kër gi dàq.
Kër ga dàq.
Ñu yilif la moo dàq. Di la digal ngay def moo dàq. Di la tere ngay bàyyi moo dàq. Am ndigal, dégg ndigal, am kilifa, looloo dàq. Su ngeen ko defee, su ngeen deewee da ngeen dugg aljanna. Lu góor ñi am da ngeen koy am. Mais lii kaddu gis nga jigéen, xam nga lan mooy fierté jigéen, lan mooy taaral jigéen? Mooy jigéen joo xam ni xëccowul kaddu ak góor.
Wallaay.
Mooy taaru jigéen.
Waaw.
Mais góor dafa am, jigéen am. Jigéen li taaram mooy mu dégg ndigal, mu am kilifa. Oui chef.
Waaw. Yow Yow.
Sang bi lii nga bëgg. Ah, sang bi lii nga bëgg, papa ma daane foofu. Sang bi lii nga bëgg, lii nga wax.
Waaw.
Lii laay def, non su neexuma.
Waaw.
Loolu mooy charme jigéen.
Waaw.
Waaw. Mais sa jëkkër wax comme li xew tey. Attention nag, gis nga, nañ def attention de. Parce que gis nga li xew ci réew mi, am na ñoo xam ne franchement bu ñu waxee di nga nangu. Mais am na ci ñoo xam bu ñu waxee da ngay xam ne xel nit ñi li ñu bëgg mënta ne. Kaddu góor moo koy yor ci këram bu dee góor gu am fulla.
Wax dëgg yàlla.
Naan def leen ñu def.
Waaw.
Bàyyi leen ñu bàyyi.
Waaw.
Mais naka ngay gisee jigéen joo xam ne mooy nekk ci kër, yor décision ya, mooy def, mooy dindi, moo naan def leen lii, bàyyi leen lii. Góor gi moom lan lay jëriñ ci kër gi?
Lan la góor gi jariñ léegi?
Même bu nekkee ko jigéen ki, yow am nga droit wax ak sa jëkkër ci biir néeg bi, nga ne ko ndijaay, man de su ma sañoon ñu defee nii, defee ne, mais su ngeen génne ci digg kër gi bàyyi ko kàddoom. Mais nag parfois nga gis li may gis ñu koy laaj ñun léegi. Ñun li may gis ñu koy laaj, war nañ ci def attention nag.
Baax na.
Bu baax Sophie, dinaa ci gën a xóot. Baat bi may gis ñu koy laaj, loolu du suñu baat.
Déedéet.
Loolu du suñu baat. Li gën a tuuti ci ginaar moom la góor gën a bëgg.
Waaw, baat.
Muy lii nii.
Baat. Waaw.
Te léegi loolu la ñuy jéem a xañ góor. Pour lan?
Kër gu nu reyee ginaar sax kenn ñi ma faa lekk baat.